Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek parrainage bi nga xamante ne rek ñu ngi ca contrôle yi ñeel liste yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di woon incomplète te seen lim tolloon ci 22 yi nga xamante ne rek jàlloon nañ second tour bi ngir mën a dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yi doon ma ci atum 2024. Ginnaaw bu ñu rejeté woon nag seeni dossier, doon sàkku rek ñu daal di koy complété, ni ki altine bi ñu génn démb, ab enquête nag daal dinañ koy amal ci boobule situation. Bu dee kii di Aliou Mamadou Dia, moom la mu war a complété toll ci 202. Bu dee Aly Ngouille Ndiaye, moom itamit la mu war a complété toll ci 1094. El Hadj Malick Gakou 3449. Kii di Bassirou Diomaye Faye mi ngi war a complété lu toll ci 4219. Mamadou Lamine Diallo moom toll ci 5199. Maître El Hadj Diouf moom tamit 3791. Idrissa Seck moom tamit 5734. Mouhamadou Boun Abdallah Dionne moom tamit war a complété lu toll ci 7817. Mame Boye Diao moom tamit war a complété lu toll ci 11 957. Serigne Mboup moom tamit 12 479. Serigne Gueye Diop moom tamit li mu war a complété toll ci 13 222. Thierno Alassane Sall 13 465. Pape Djibril Fall 13 673. Abdoul Mbaye 13 771. El Hadj Abdourahmane Diouf 13 779. Souleymane Ndéné Ndiaye 18 969. Aminata Touré 2000 ci ñeenti régions yi. Kii di Bougane Gueye Dany nag 18 996. Amadou Camara, Amadou Ly 23 678. Alioune Camara war a complété lu toll ci 23 484. Rose Wardini war a complété moom tamit ci lu toll ci 25 000. Amadou Seck moom tamit war a complété ci lu toll ci 34 202. Ñoom ñëpp nag dinañu càmbaraat seen dossier niki tey jii rek foofa ca kanam Conseil constitutionnel ngir xool ba xam dinañ jàll ci boobulee tànneef, waaw wala déet. Lépp lu mu ci mënti doon rek, daañu ko toppandi ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.